Xam nga dafa am lu sëñ Abdoulaye waxoon. Dane li banque gi boobu banque tum xel. Nit ñi jar la ñuy def. Gis nga sénégalais yi ne jar moo mën a tax ku mel ni Diomaye Faye mën a falu nekk président de la république. Su dul woon loolu, du ci am-am, du ci mën-mën, du ci xam-xam. Ñu ko ëpp xam-xam foo fi nekk. Ba pare teg ci éloquent, élégant. Te éloquence am moom buñ koy wax des na, loolu mooy wax ci. Parce que ah, xoolal rek, est-ce que ci discours am na un discours captivant boo xam ne tey mën na laa yëngal foule wala mu motiver la?
Est-ce que du langage, mais li muy wax yëpp am solo de.
Maanaam waaw, am na solo. Xam nga éloquence, li ngay wax mën na am solo.
Moo tax ma ne est-ce que du langage bi en fait.
Loolu yëpp ci la bokk. Lu taxoon yonent Yàlla Moussa naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yonent Yàlla Moussa xamoon na ne jàmbaar la, nangam nangam, xel maa ngi fi, mais kàddu gi ni mu bëgg mu demee demeewul ni ba mu ñaan Yàlla defal ko yonent Aarona. Loolu du gàcce. Mais nag du tee ay lakkin la yoo xam ne dañ koy évoquer, dañ koy wax. Moo tax ma ne gënu fi bu dee éloquence am, kooku comparé fii ci homme politique yi ma gis, kooku jiitu ko. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ñu xool côté élégant geeg xam-xam beeg nangam nag, te jàpp naa ne rawu fi, dàqu fi.
Ah, mais mën na.
Man néew ma mënul de, waaye ñu ko gën a mën a fi nekk.
Mais
Loolu laay wax.
Mais loolu
Ndax wax ji mooy bu nit ñi bu desoon ci nit ñi, du moom la ñuy fal. Yaakaar naa buñ tegoon tey moom ak Ousmane Sonko, ku nit ñi fal?
Ousmane
Ki ko joxoñ.
Sonko ko Sonko ko joxoñ nag.
Waaw, léegi nag buñ xoolal mook Birame Souleye, ku ñuy fal?
Birame Souleye.
Waaw, parce que Birame Souleye moo ëpp, Birame Souleye lañ koo fal. Fa mu nekk moo ëpp trois fois localité bi président Diomaye nekk, Thiès Nord. Moo ëpp trois fois nombre d'électeurs wala nangam ak nangam. Te kee ba mu demee jëlul sax deuxième, dégg naa troisième la.
Mais loolu xanaa tey tamit la ko nit ñi di génne.
Ouais, c'est ça.
Parce que avant man je voyais pas nit ñi di wax naan Diomaye lii, Diomaye fi, mais il suffit tension am rek.
Waaw, non.
Ñu commencé di ko clash aussi.
Waaw, loolu la tension di jariñ.
Parce que boo xoolee
Tension bu la fekkee ki sekel day génne sekel yi. Maanaam
Donc loolu yëpp même bañ ko falee dencoon ngeen ko, dañ ko noppiwaat.
Déedéet, non. Xam nga Ousmane moom, xam nga loolu sax day gën a wane joxoñ bu baax bi. Baaraam bala. Waaw, joxoñ bu baax boobu moo tax ñëpp gëmm ci loolu, lijjanti wuñ leneen ak leneen ak leneen. Léegi nag buñ la joxoñee ba pare, nga daal ñëw taxaw fi tey bëgg a dëkk ki la joxoñ, ah, ñi kaay yi di doog a delluwaat ginnaaw, di récapituler, di xoolaat est-ce que kii nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Man duma bu ma demee plus loin sax, dama naan waa ji ñun kañ la bàyyi projet bi? Est-ce que du avant muy dem kaso? Yooyu yëpp nit da koy xalaat. Te boo ko xalaatee, boo tombee ci vidéo boobu léegi tey, bu ma la ci yabaloon léegi nga observé waat jël si bi, est-ce que dañ ko doon jël si wala doon wuy ji?
Mais suñ déggee ni ngeen di waxee, dafa mel ni comme si da ngeen a am déception ci waa ji. Parce que doxalin bi et tout.
Man de Déception totale. Man nag, man déception bu nit am, damay am bu ko raw, parce que man avant tout man ceddo laa. Xam nga ceddo nag bu dama dara desee ba ñuy wax ay waxu dana ko bàyyeeg, pour ne pas dire dana ko war ak du ko war, ceddo yi moom bokkatul. Bu doon ñun la dañuy dóor suñ bopp balu fetal faatu moo ñu koy gënal. Moo tax déception laa am, loolu mooy dëgg.
D'accord, mais Saa Wolof, procédure judiciaire bi ni visé madame Aminata Touré, est-ce que du accentuer tension yi am entre le premier ministre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Ñoom ñaar leen na leen mën a jootloo. Muy wàllu justice.
Mooy lan?
Te feeñ na. Xam nga da ngay dégg ñu naan la waa kii rek moo wax, keneen ki waxul. Ma ne leen bu ñu ne ko waxal, lu muy wax? Ki am lu mu wax kay am wax na ko, looy wax? Nga daam suñu Baye Lamine Ndiaye benn théâtre jamonoy tey la woon, yaakaar naa moo suñu yaay Rama Thiam. Lamine Ndiaye tëdd takk beneen soxna, maanaam muy wujje quoi.
Dëgg la.
Ndekete soxna si bu guddi jotee rek day yëddu. Ah, dem bañ xam ne day yëddu, mais ni ko Lamine Ndiaye fajee daal, daa bàyyi ba guddi jot, xam ne waajaa ngi yëddu. Mu ne ko non, bàyyi ko rek, dañ maa tàggee ndeyam léegi te bëgguma nelawam yi yàqu, naa bàyyi ba suba rek mu yuuxu. Gaa yi ñëw yuuxu yuuxu, ku ñëw buñ ne ko looy wax, buñ ne ko waxal lu muy wax, xam nga lu mu wax? Damaa jaar nii jaar nii rek dégg ñu ne ma sama yaay dee na kepp. Maanaam am na ñoo xam ne buñ ne leen wax leen lan la ñuy wax. Dangaa digaaleeg nit ki, kooku ne projet bi passeur la soxla. Nga xam aspiration, maanaam ke lan la ko procès bi jaral. Procès bi ndax tey bu doon doomam la moo luubal, bu doon son bu moo luubal, est-ce que dana ko ci far? Su doon Anna Jamanka moo luubal, est-ce que dana ko ci far?
Su doon xaritam moo luubal, est-ce que dana ko ci far? Dafa am loo xam ne bi président génnee, bi ñu booba Diomaye président lañu teg suma juuma, bi mu génnee ci kaso bi rek, àjjuma la lañ def azalaay, mais biñ ñëwee daf ñu fekk wax ñu li nga xam ne mooy Ousmane Sonko, li mu ko wax ne ko projet bi xoolu ci xarit, xoolu ci rakk, xoolu ci ndey, xoolu ci baay. Lim ciy xool mooy lim koy nattee mooy voilà. Defe naa vidéo bi fii la ko doon waxe. Voilà, day baax pour ñuy def ay rappel, ñu xam Saa Wolof li muy wax, lan moo tax man ma am déception ci réew mi. Voilà, lii la waxoon. Maa ngi tuub de.
Non, Garaawul.
Non, garaawul. Ayca.
Voilà, fii la.
Ñu gisee ci kaso bi, ñu waxtaan waxtaan bu yàgg. Mu ne ma: Diomaye, politique bi, particulièrement projet Pastef, jaamu Yàlla laa ko def sama diggante ak sama borom. Seetuma ci xarit, seetuma ci frère wala sœur de parti, seetuma ci rak, seetuma ci waajur, seetuma ci doom. Lépp li ma ci def, sama borom bi laa koy seede, waaye projet bi laa koy nattee, ndax ci intérêt projet bi laa ko def wala def ma ko ci intérêt projet bi. Te loolu moo tax tey Bassirou Diomaye Faye nekk candidat, ba ñi nekkoon membre ci coalition Sonko président, nekkoon ci leader autour du candidat Ousmane Sonko, continuer dëgëral loolu ba basculer ko vers la continuité du projet, ba ñeneen ñëw fekk si ñu ci, parce que xam nañu ci lu ñu nekk nii, Sénégal rek moo ñu tax a jóg.
Waa léegi wax nañu li Sonko, li ko projet bi jaral. Du ay nag maa tuddee doom ak tuddee sama yaay doom ak tuddee kii ak kii ak kii ak sama xëti ma nga tuddee ko doom ak wala sama xëti ma nga tuddee ko sama xaj baag, sa xar mi nga tuddee ko sama xar meeg, yooyu yëpp taxul Ousmane Sonko ànd ak yow ci nangam. Lépp lu muy ànd wala lu muy def wala nangam, day fekk mu natt ko, nattee ko ci projet bi. Est-ce que lii mooy li ma waxoon nit ñi wala déet? Kon kii li mu waxoon nit ñi moom mi ngi ci. Léegi nag problème bi la ma nit ñi bëgg a indil ci waa lii ak laa ak laa. Gis nga, il faut lu ñuul dañ naan daa ñuul. En tout cas ñun ceddo yi, ñun loolu bu dee fut la wala ayib la, ñun loolooy suñu ayib. Voilà, lu mel nii laa mënta dégg nit wax ko, séq ko sa moromum nawle, nga jëg ba ñëw toog ci réew mi, indi beneen discours, bëgg ma dégg ko, duma ko dégg, maa lànk.
Mais ci fin wu discours bi dégg nga ko de.
Mu ne?
Ci fin wu discours bi dégg nga mu ne lépp lu muy def tamit pour Sénégal la. Est-ce que nekkul ne loolu moom moo tax aussi mu ne lu muy def yëpp ça sera dans l'intérêt des Sénégalais?
Waaw, Sonko la wax ne lépp lu muy def ba ci coalition bii ñu teg, nga xam ne Sonko président la tuddoon, far mujj tudd Diomaye président pour ñu basculer ko ci man pour ma falu. Loolu la wax di. Kon Sonko kon juyoo ku mu juyool Sénégal la mën a tax mu juyoo yow, parce que Sénégal la taxoon ñu raje ko. Sénégal moo taxoon ñu teg conspiration pour moom. Parce que affaire 94 milliards yooyu mooy problème wu ba yegg si ci dossier Sweet Beauté. Su du woon ak affaire 94 milliards, dossier Sweet Beauté du am ba ay nit di ci faatu ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Parce que dañoo gëm ne waa ji moo nekk ci dëgg. Kon bu ñu demee ba kooku ñu jox jàppoon ne procès bi du affaire nit rek, dafa soxla juste un passeur. Mais équipe bi Pape Thiaw di sélectionné, mais suñ ci sélectionné nit kooku nekk ab passeur, ñu teg ko ne ko yow mii fii nga taxaw deyal séddale, bul bëgg sa biiw bopp, del séddale. Sadio Mané ngi fi, diwa ngi fi, diwa ngi fi, diwa ngi fi, ñooñu bu dugal dee am mën nañu, mais yow dee ñu defal ka yow nga dugg ci kii liñ la wax la woon. Léegi nga daal kott bal bi ne da ngay dugal, da ngaa bëgg a duut camp ba camp. Buñ la taakalee sa waay mooy loolu.
Ah, mais ci lii dafa am ñoo xam si ni dañuy wax réalité.